Gaz. Tey jii, le cas de Birame Souleye Diop, naka nga ko jàngate?
Waaw, xam nga, ministre de l'énergie, du pétrole et des mines, tellement que ni yaa ngi koy wax, Sénégal bokk na ci li nga xamante ni sénégalais yi loolu la ñuy xaar ci ñoom, exploitation des ressources naturelles, parce que aussi tamit am na loo xamante ni bu mu leen réeré te jàpp naa ne dinañ ko delloo askan bi. Sunu constitution, article 25 moo ne les ressources naturelles appartiennent au peuple. Kon déjà poste la bu stratégique boo xamante ni bu kele sax, tellement que ni compliqué, mais aussi tamit nañ xool kan lañ ko jox. Birame Souleye dem nañ ba un moment donné ñu jàpp que ni mën na nekk candidat bu Pastef, yaa ngi rappelé wu temps yooyu noonu. Kon ça veut dire que ni moom tamit am na en tout cas les bagages intellectuels qu'il faut. Waaye aussi tamit Ousmane Sonko defu ko pour peut-être rek voilà Birame Souleye moo nekkoon lii moo nekkoon, mais da koo def ngir xool aussi tamit tolluwaayam, muy profil bi nga xam te ni am na ko ci li nu mel. Beneen bi sopp aussi mooy maa ngi la koy wax sàng rek, ministre bi nekkul moom kese moom lañ dénk nangam. Bu jàddee wala bu affaire bi amee faay rek moom la, wala affaire bi bu réussirul moom la, bu réussir aussi tamit nekkul moom. Mais lan mooy li nga xam te ni moo ko si mën a génne? Mooy na xool ñi nga xam te ni kat ñoom ñoo koy entouré, muy peut-être cabinet bi doon wax sàng. Loolu mooy soxla, parce que jàpp naa ne bu fekkante ni am nañ peut-être benn dizaine de personnes boo xam te ni wala benn cinq personnes yoo xam te ni c'est parce que ay experts ñoom ñoo nekk foofu, ñoo xam te ni seen xam-xam yépp ci wàllum mine la nekk, ñii seen xam-xam ci wàllum pétrole, ñu nekk ay experts, ñii seen xam-xam ci wàllum énergie, ñii seen xam-xam ci ni mel. Kon jàpp naa ne tey experts yooyu noonu di la wër, ñu ne kat ñoom ñooy nekk li nga xam te ni moom mooy cabinet bi nekk ci ministère de l'énergie, du pétrole et des mines. Su boobaa nag yow mi nga xam te ni yow yaa nekk le ministre, muy exemple Birame Souleye, moom dafay xool li nga xam te ni loolu lañ ko indi comme ay compte rendu, moom aussi tamit muy définir li nga xam te ni moom mooy politique bu mucc ayib à travers lan, à travers kat lii mooy li nga xam te ni loolu la ñu xaar, tellement que ni tel contrat nii lii nii. Parce que jàpp naa ne Ousmane Sonko li tax mu def ko am na benn, parce que Birame Souleye nekkul koo xam te ni wax dëgg Yàlla, bu ñu sukkandikoo ci lu ñu gis nii rek, mooy nit la koo xam te ni ku jub, ku dëggu la, te aussi tamit comme li waxaat rek, ay loxoom set la. Kon ça veut dire te poste la boo xam te ni souvent da nga doon jël sa, parce que ba jumul Antoine Diome moom moo fa nekkoon, fan la jógee ba nekk fa. Ça veut dire que ni te ban en tout cas résultat lañ mën a jàpp ne depuis Sénégal bi ñu commencé ministre boobu ba léegi, lan résultat lañ mën a jàpp que ne def nañ ko fi? Parce que depuis boobu ba léegi ñu ngi naan voilà 2023 dinañ exploiter, 2024, boobu ba léegi taxul amul lenn loo xam te ni le concret luñ mën a jàpp la. Kon jàpp naa ne à travers Birame Souleye, à travers aussi tamit benn cabinet bu mucc ayib, war na mën a réussir lu nu mel. Mais daal lu am solo mooy nekkul ñuy xool ci personne de Birame Souleye yu nu mel, donte ni d'accord naa que ni am na xam-xam bi, am na en tout cas compétence bi, am na lépp, mais nag ñi nga xam te ni ñoo koy entouré tamit na nekk ay nit ñoo xam te ni ay nit ñu kele lañ, ay expert lañ en la matière. Su boobaa dina ko mën a permettre à ce que lu jëm ci wàllum exploitation bi dina mën a yomb ci moom. Mais daal moom jàpp naa ne bokk na ci ministères yi nga xam te ni moo gën a compliqué parmi les ministères, te dama jàpp ne aussi loolu tamit Birame Souleye dina ko jël en compte, Ousmane Sonko aussi dina ko ci accompagner, parce que bul fàtte que ni bindoon na livre ci li nga xam te ni moo jëm ci wàllum pétrole ak yu ni mel. Kon jàpp naa ne ñoom aussi tamit liggéey bépp dafay nekk, parce que coordination bi nga xam te ni moo am entre en tout cas les ministres décentralisés ak peut-être le premier ministre dina ko permettre à ce que yu ci bëree bëri ci fu xelam màcc rek wala foo xam te ni peut-être am na fa kat yenn compétence yi, dina mën di concerté wu ak ñoom, parce que concertation moom moo yore li nga xam te ni moom mooy état, parce que développement kenn du ko def, benn groupe de personnes bu ndaw du ko def, mais jàpp naa ne benn regroupement de personnes bu mucc ayib ñoom ñooy boolowoo. Buñ bëggee nag boolowoo mooy d'abord dafay am li nga xam te ni moom mooy entendement bi, déggoo bi, ba noppi nag kenn ku nekk jàpp ne kat mbir mi bu échecé, parce que Birame Souleye koo xam te ni dafa xeex ba tey ñu investir la mairie bu Thiès nga gagné ko, koo xam te ni da nga xeex ba tey ñu investir la ci élection législative yi nga nekk député, koo xam te ni dafa xeex ba ñu bëri jàpp ne kat yow mën nga nekk en tout cas plan B wala plan C bu parti Pastef à l'époque, koo xam te ni dafa xeex ba tey lu bëree bëri mu am ko, marqué empreinte ci li nga xam te ni moom mooy langue politique gi. Jàpp naa ne kooku bu yox yoxee wala mu ji ma def leneen loo xam te ni dëppoo ak lu ñu xaar ci moom, moom ci boppam na xam ne d'abord moom moo perte, parce que li mu doon xeex lépp tënk na ko ci benn jour. Mais jàpp naa ne nag lu mel noonu du am. Lu ma gën a gëm moom mooy wax dëgg Yàlla mate na ko, am na xam-xam bi, te Ousmane Sonko tamit def na ko, du récompense encore une fois, mais da koo def ngir lan natt dayoo bi nga xam te ni toll na ko. Moo tax daal lu am yaakaar mooy li ci des mooy ñi nga xam te ni ñoo war a nekk ak moom na nekk aussi ay expert ci matière boobu noonu.
Bien, ak lu mu ci mënti doon rek, nan xaar vu que ñi nga xamante ne teg leen ci, xëy na am na yaakaar boo xamante ni si moom président Ousmane Sonko am na ko ñoom, moo tax mu teg leen ci. Kon nag nañ fexe ba tas yaakaar boobu. En attendant, dañuy ubbi antenne bi, bu ko defee rek yéen ñi nga xamante ni si actuellement Yéen ngi toog di ñu bàyyi xel, ngeen daal di mën a participer au 77 842 19 19. Loolu moo nekk bu mu jokkoo. Bu ko defee ngeen ñëw ñu daal di waxtaane li nga xamante ni si moo di gouvernement bu yees bi nga xam ne daal dañu koy teg démb, waaye tamit attente yi nga xamante ni si actuellement moom la Sénégalais xaar, ndax gouvernement bi nekk na loo xamante ni si ñu bëree bëri ñoo ngi ko doon xaar, ba sax ñu wax ne xëy na dafa am ay xëccoo de poste ci am moo tax mu yeex, vu que Sénégal moom réew loo xam moo ñu demee dafa bëri ay polémique, bu dara yeex rek foog ñu indi ci, foog ku nekk andi ci sa wàll ba xam lan moo waral tamit gouvernement bi ñu nemmeeku li nga xamante ni si moo di ay jigéen bariwuñ ci, vu que tamit ñoom dañoo wax ne te gouvernement boo xamante ni si day am ay góor ak ay jigéen yëpp compétent. Man je pense que sax dina xaw a am tuuti égalité au moins.
Mais quatre jigéen kay c'est 25 baax na. Mu des 20 góor.
D'accord ma de. Vraiment gouvernement bi dafa war na am ba mu amee 15 soxna, ba mu amee, bi mu amee comme 30 ministres la, 25 ministres, dañoo war na am au moins sax ñu am 8 ba 9 soxna yoo xamante ne ñoom ñoo ci nekk, mais ñu jël góor ñi daal leen koy jox, jël jigéen ñi def leen ci carte. Ça aussi tamit man maa ngi koy ñaxtu vraiment. Bëggoon naa jigéen ñi vraiment ñu gën leen a jox seen gëdd ci biir gouvernement bi, ndax itam ay jàmbaar kat, ay liggéey la. En parlant de jigéen moom, ñu ngi doon xaar nomination bu madame Aminata Touré ak ki nga xamante ni si moo di Maïmouna Bousso. Ñoom nag kenn gisul leen, seen absence ci biir gouvernement bi.
Waaw, Maïmouna Bousso, Mimi Touré, c'est-à-dire que ni lépp dafa tënku ci li nga xam te ni moom mooy projet bu Pastef, parce que jàpp naa ne projet boo demee ba théorie ko ba desul lu dul en tout cas pratique bi wala mise en œuvre bi, doo ko salaatu. Te jàpp naa ne muy nekkul Ousmane Sonko moo gagné wala moo perte, wala Birame Souleye moo gagné wala moo perte, mais ñi nga xam te ni dañoo nekkoon doon xeexal Pastef, ñoom ñooy gagné wala ñoom ñooy perte. Et en miniature, le Sénégal moom mooy gagné wala moom mooy perte. Li ma si bëgg a wax mooy souvent da ngay gis buñ doon football, buñ doon dugg nawetaan, amoon na sama benn cousin moo nekkoon capitaine bi, waxtaan ak coach bi, da doon wax naan am maillot, sol maillot ci terrain taxul football, am licence aussi ci équipe taxul football, nga ñëw ba ci terrain bi aussi tamit sa lépp yemb taxul nga football. Mais li tax nga football mooy dafay dépendre ci coach bi en collaboration ak ki nga xam te ni peut-être moom mooy capitaine bi, ñoom ñooy waxtaan xool kat nan lañ ma def. Mais nag su gagné amee wala perte am, duñ ne diw moo gagné wala diw moo perte, mais équipe bi moom mooy gagné wala équipe bi moom mooy perte. Kon ça veut dire que ni Mimi Touré, gis naa benn réaction bu mu def, tellement que ni am na en tout cas grandeur bu toll ni, te loolu sax c'est pas évident, parce que loolu moom mooy yoon. Moom da doon xeex pour lan? Système bi jóge fi, loolu la wax. Da doon xeex pour lan? Li nga xam te ni kat moo fi nekkan ci ay njuuj njaaj jóge fi, mais ñu am beneen Sénégal bu bees, parce que lan? Sénégal pourquoi pas mënul bokk ci dëkk yi gën a avancé? Loolu mën na nekk. Te jàpp naa ne tey loolu moom moo taxoon mu dugg ci li nga xam te ni moom mooy politique bi ak keneen ak keneen. Kon moment bii nii dañuy gën a kontaan li nga xam te ni loolu la def comme en tout cas réaction, na nekk loo xam te ni lu mu gëm la. Maïmouna Bousso aussi tamit idem, parce que mbir mi nekkul loo xam te ni rek dafa am wala jeex na, dootuñu fal kenn. Nañu xam ne buñ demee ci kanam tuuti à travers ay li nga xam te ni moom mooy conseil des ministres, képp ko xam te ni kat amoo performance du ñu xaar ci yow, mën na la changer teg keneen. 2029 aussi tamit, moment bi da leen permettre à ce que bu ñu assurer à travers benn gouvernement bu mucc ayib, mën nañu am li nga xam te ni moom mooy deuxième mandat. Su boobaa liggéey bi may gën a yaatuwaat. Mais lu am solo mooy gis nga fi am na si ñoo xam te ni au départ mën na nekk ministre, dem ba ci kanam koo xam te ni nekkuloon dara, ñu mujjee ko woo ko. Mais lu am solo mooy dañu xam ne projet lañ yor boo xamante ni kenn ku nekk dañ ciy apporter sa grain de sel, surtout ñu nekkoon sur le terrain, parce que jàpp naa ne Mimi Touré, lu ñu mën di wax moom mooy def na lu mucc ayib ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Maïmouna Bousso aussi, kooku moom waxuñu ko bi di la fanaan. Kon ça veut dire que ni moment bii nii tamit ñoom bu ñu doon xeex ngir lan? Dañ doon xeex pour lu ñu am, mais nañu xeex ngir Sénégal bu ñu booloo ñun ñëpp ñu mën koo jubbanti. Te jàpp naa ne loolu moom mbir la boo xam te ni ñoom kenn ku nekk si ñoom ay intellectuel lañ, romb nañ ko, parce que politique bu njëkk boobu noonu du mën a ñàkk nag ñun aussi ñu ci bàyyi xel, parce que loolu la ñu nàmpatal. Mooy bu njëkk dañoo gëmloo que ni booy falee da ngay fal ki nga xam te ni kat moo doon xeex ngir yow, da ngay fal ki doon xam te ni kat am na base politique, nga mën koo fal pour lan? Ëllëg kat bu ñu demee ci ay échéances ak yu mën doon, mu mën laa représenter foofu noonu, nga mën a gañewaat fi nga xam te ni moom mooy localité boobu noonu. Moo tax à l'époque le président de la République sortant, président Macky Sall, waxoon kat ay membres am que ni ku ñàkk sa localité da ngay ñàkk sa poste. Ça veut dire que ni comme si que ni ay institution la yoo xam te ni yu historique, que ni obligation la ci yow leader bi, même bu fekkente ni soxlawuñu, peu importe performance bi nga am.
Mais lan lañ soxla? Moom mooy na nga am benn base politique boo xamante ni kat heure bu ñu la soxlaa ci wàllum électeur, nga mën a dajale le maximum possible indi pour ñun ñu mën a gagner. Ça veut dire que ni kon gouvernement boobu noonu amoon nag wala politique boobu noonu amoon, léegi loolu moo amatul, loolu moom moo obsolète actuellement. Beneen Sénégal bu bees boobu moo am, ànd ak ay nit ñu bees, ànd aussi tamit ak gouvernement bu bees. Moo tax ma jàpp ne dina ci am koo xam te ni, parce que man nekkoon naa sur le terrain, am na ñoo xam te ni nee nañ ma ñun dañoo génn pour xeex pour Pastef mën a réaliser seen projet ci en 2024. Am ñoo xam te nee nañ kat ñoom bi ñuy génn sax wax nañ seen soxna wala seen waa kër te ni maa ngi dem, mais xaw ma su ma ñii nii sax su ma ñibbiwaatul baax na, mais man naa dem ba xam ne kat 2024 liñ doon xeex réussir na, su ma ko fekkee, su ma ko fekkee woon baax na. Am ñoo xam te ni ay acteurs politiques lañ wala ñoo xam te ni tey ñëpp xam nañ leen à travers taxawaay bi ñu am. Lu ñu wax moom mooy ñun bëgguñu poste, mënuñ sax doon dara, mais lu ñu bëgg moom mooy, te pourtant dañu wàccoon sur le terrain di campagne. Kon ça veut dire que ni mbir mi dimension la boo xamante ni moo tax sax ñu doon wax naan voilà, projet Pastef idéologie la, projet Pastef li nga xamante ni moom mooy peut-être état d'esprit la, genre yooyu noonu. Loolu nag su demee ba am xaw a généralisé wu, ku ci bokk rek yëg-yëg lay doon ci yow boo xamante ni doo xam sax yow nan la dikkee, mais doo ko def ngir loo ci am. Certes nag d'accord naa que ni en politique aussi tamit souvent du ñu wax récompense, mais liñ ñu gëmloo ci système bu njëkk ba moom mooy politique question d'intérêt la. Juboo la ci ka doon na wax lu ni mel, mais jàpp naa ne politique actuellement nekkatul question d'intérêt, mais question de bonne gouvernance la, question de développement la, te jàpp naa ne ñoom aussi xam nañ ko.
Waaw, peut-être question de bonne gouvernance wala boobu du question d'intérêt. En tout cas Sénégal moom tam nañoo dégg génn kàddu, en politique il y a toujours des intérêts wala boog.
Système bi, loolu système bi la quoi, système bi.
Rek la ñu c'est le système.
Système bi ñoo ñu naan loolu quoi.
Te nga bàyyi waa système bi comme ñoom dem nañ, peut-être nañ xaar ba xam tamit le système, c'est pas la personne en tant que tel, mais système xëy na moo nekk li nga xamante ni si moo fi nekkoon ci wàllum gouvernance, ñu bëgg fa indi daal di indi. Xëy na ñoom dañu bëgg daal di indi leneen lu yees loo xamante ni si Sénégal loolu la leen dikk, moo tax Sénégal tamit daal leen di jox seen kàddu ci bëri itam daal leen di bëgg a jàppale.